Ak ñaata combat la bëree?
Waaw, man nag mënuma ko compter laa yel Maxime. Def naa ay deuxième combat, troisième combat, lu bëri bëri ci lamb. Damaa galeeru ci lamb, damaa galeeru. Kook suuru laa wax ci lamb, dama koy def lu yaatu. Bëri ay mbappat fu ne, bëri ay grand combat, ay Omar Diko, bëri naa ak moom ñàggar ñàkkorop. Xam nga, c'est que nag damaa tarbi topp ñii ñam Max ak ñam ñoom ak ñoom dégol, boo leen toppee da ngay xam lu bëri.
Yaa ngi oo tey ñi nga dajal génération yëpp pour ñu ñëw jàpp ci bés bi.
Waaw.
Parce que dama fi am na jubilé yu ma fi gis. Budul bu Mbaye Guèye wala yooyu, am na yeneen yu ma fi gis ci diggante bi, mais ni mu waroon a mel pour man. Parce que mbër bu defee plus de 20 ans de carrière, vraiment am lu mu def ci làmb, bu demee bay def jubilé, ñëpp ñu mu bokkaloon jamono war nañ ko jàppale. Mais dafa am jubilé yu fi passé yoo xamante ne nii daal, man ni ma ko gisee, bëgguma sa bos daal demee noonu. Bëgg naa daal ñëpp taxawu la, jàppale la. Est-ce que waxtaan nga ci ak ñëpp?
Ñëpp, waaw, maa ngi ci oo daal képp ku doon supporter Xaadim te Xaadim xamula sax, maa ngi la ci oo, di ci oo diaspora bi yëpp, di ci oo sama mbokki mbër yëpp, rawatina waa Thiaroye Géej, waa Touba, waa Darou Rahman, di ci oo diaspora bi ñi nga xamante ni ñoom la ma fa Yàlla booleel, ñam Garaay, ñam Prat, ñam Alaaji Kan, ñoo ñëpp maa ngi leen ci woo. Di ci woo nag suñu meeru dëkk. Mais nag àdduna li ñuy wax rek, nit amul lu dul ay nitam. Di ci oo tamit Mbay Sarr bu Sénégal Tour, nga xam ne moom laay liggéeyal ci aéroport bu Diass. Di ci oo Fallou Sarr, sama directeur. Di ci oo Dan doomam, di ci oo Laxat, di ci oo Maymuna, di ci oo Dia, di ci oo ki nga xamante ni mooy suñu caissier di Amar bu seen. Waaw, di oo ñëpp, di oo ñëpp daal. Di ci oo tamit borom kër gi.
Président.
Bougane, di ko ci oo, ndax Bougane kuy def social la ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Di ci oo télévision yëpp, directeur télé yëpp, di ci oo promoteur yëpp, li ko dale ci Gaston, Pape Abdou Fall, Luc Nicolaï, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Maa ko ci oo.
Dinañ ci ñëwaat, xam naa du ñàkk, comme le 7 février la. Balaa boobu di nga mën a ñëwaat fii ci kër gi.
Ndax raay Foog nga dugal ci seen
ñëwaat ci ëttu làmb. Waaw, ñoo noonu, foog ñu gunge la, parce que yow it da nga def carrière bu rafet, macha Allah.
Dégol ak Max nag moom ci
Loolu dinañ ci dellu si. Mais xam nga, comme waxtaan wi fi mu toll nii, xam naa ne dafay pare jeex. Xanaa di profité rek di nuyu gendarmerie Colobane. Di nuyu le grand commandant, di kontaan ci moom, di ko ñaanal tamit Yàlla gën ko dëgëral, gën ko kàttanal. Di nuyu également gendarmerie ñëpp Colobane, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di rafetlu tamit li nga xamante nii mooy seen liggéey. Mais Max, dafa am lu xew.
Waaw.
Le 25 décembre, Baye Mandione ak Xoyantaan, le roi des arènes bu Gambie, dañu war a daje arène nationale.
Yàlla na ko Yàlla may ndam muy
Mais tamit mu am beneen mbóot mu ne ci biir, Modou Lo ak Ama Baldé war fa def seen première face à face ci biir arène bi. Te ñoom ñaar ñu ngi war a daje le 13 mars, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, muy événement boo xamante ne nii ñëpp ñu ngi koy xaar le 25 décembre. Te nga xam ne Baye Mandione ak Xoyantaan dañu daje woon ca Gambie, lamb bu mujjul am. Ma bëggoon nga wax tuuti ci combat boobu.